En tout cas, tey nag daañu waxtaanee session yi am fële ca Assemblée nationale. Président Sall nag, ginnaaw bi mu convoqué homme politique yi ci dialogue bi rek, bëgg na daal di rendre éligible ki nga xamante ne ni moo di Khalifa Sall ak Karim Wade. Yooyu projet de loi ñu bëgg a soppi nag, moom la ñu fas yéene waxtaanee tey, ndaxte Karim Wade mi nga xamante ne ni mooy candidat bu PDS, moom ñëpp xam nañ ni nag 2015 dañu ko condamné woon 6 ans de prison yu nga xamante ne ni pour enrichissement illicite la. Karim Khalifa Ababacar Sall itam, moom ancien maire de Dakar, moom itam dañu ko condamné woon depuis 2018 pour ay détournement de fonds publics. Ñuy laajte nag, question bi tey mooy doon ndax waa Assemblée nationale, rawatina nag groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, ndax daañu voté modification L28, 29 ak 30 ngir rek ki nga xamante ne ni moo di Khalifa Ababacar Sall ak ki nga xamante ni moo di Karim Wade, ndax danañu mën a duggaat ci fichier électoral bi nga xamante ne ni jamono ji ñuy wax ak yéen jafe-jafe yooyu moo am ci assemblée bi, ginnaaw bi ñu delloo ginnaaw ci projet modification L87 boobu nga xam ne dañ ko mujj retiré. Su koy mbay demoon nañu fële ca rond-point Liberté 5, ànd ak askan wi, laaj leen seen xalaat en compagnie de Lay Diallo et Ousmane.
Ñoom li ñu war a def, ñoom ñoo bokk réew mi. Léegi comme ñoom dañ bëggoon a yóbbu projet boobu, projet boobu jàllut, ñoom nañ ko sante Yàlla, ñun ñëpp ñu sante ko Yàlla. Parce que comme xam nañ ne projet bii moom, même ñi bokk ci parti ñi ànd ak Macky Sall, am na ci ñoo xam ne nanguwuñ ko, c'est parce que jagut. Waaye nag li nga xam ne am na ci, comme rocci nañ ko, ne nañ bokk dootul dem, loolu na ci ñëpp sant Yàlla rek. Loolu ci seen biir la, ñoom ak ku mën a doon muy Sonko, ci seen biir la, nañ ko réglé. Non, parce que wote ko fi mu nekk du yomb, ndax li tax du yomb mooy bu fekkee Wallu dafa ne du wote, Yewwi ne du wote, c'est-à-dire wote bi du mën a jaar yoon. Majorité absolue nag amul fi mu ne. Li am mooy am nga majorité boo mën a doxalee, mais amuloo boo mën a forcer nit ñi. Loolu moom dafa bokk ci nguur. Comme fi nekk nii suñu waa ji moom, Yàlla def na moom demul, neno demul élection, ñëpp kontaan, mu indi projet de loi, ñu ne duñ ko wote. Léegi fi mu nekk ni moom li mu war a def moom ci boppam mooy sant Yàlla, parce que wote wuñ ko. Loolu dana ko jig moom. Fi mu nekk dëkk bi nañ waxtaan rek ñoom, nuñ mën a waxtaanee ba juboo ba jàmmam ñu def ko.
Am nañ ci luñ ci ñaaw njort ba nuguñu koo def. Kenn du dund lu ko arrangé wul. Kon jàpp naa ne loi boobu retiré boobu moom bu ko defee mooy li gën, ñu toog waxtaane waat ko. Loolu mu bëgg na ñambaas ci biir te arrangé wul benn Sénégalais. Amaana buñ toogee waxtaane dindi ko, mën naa am dinañ bokk. Waaw, mais bu loolu amul, gaw ma ne dina am. Amnistie ay ñoom Khalifa Sall ak yooyu dañuy jaral duñ ko wote. Baaxut ci réew bi, baaxut ci démocratie bi, baaxut ci yu baree bari. Te koo xamante bi soxna si dem nga ba ay quelques mois dese la fi, nga liggéey fi liggéey bu mucc ayib, bu mu yàq wayam na def ni Abdou Diouf defan. Jàkka jaa ngi noonu, ku bëgg a noddu noddal. Sénégalais yi xool ku leen neex mu tànn leen, Sénégal jëm kanam. Gis nga bu deful lool dina am mbetteel ci Sénégalais yi, parce que ñi ko wër waxuñu ko li xew.
Seen biir la ñoom rek, nañ waxtaan rek, bu ñu waxtaanee bu déggoo ñu def li ñu déggoo daal moo gën. Waaw, mais ci wàllu kii bi moom, kooku moom, man moom ma sañoon rek ñëpp dem élection quoi, loolu mooy yoon. Waaw, loolu daal mooy indi jàmm ci réew mi. Waaw, président Macky Sall moom xam naa ne ñu bëri dañ koy ruux, defal nii, jàppal nii, defal nii, defal nii, mais xam naa ne bu dee moom kese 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 moom dina jaarale mbir mi ci yoon, mais ñi ci ginnaaw ñooy problème.
Jërëjëf Abdou Top ak Modou Diouf ñi nga xam ne ñoo doon defar boobule élément. Su cas comme ni ma la ko waxee tout à l'heure rek, day des ci député yi wala élus locaux yi ñu mën parrainer li nga xamante ni nag mooy loi bi permettre Khalifa Sall ak Karim Wade ñu mën a duggaat ci liste yooyu nga xamante ni moom lañ fas yéene dëgmal élection 2024. Omar, mu mel ni gars yi njortu nañ ne waa Benno Bokk Yaakaar ak projet bi ñu retiré démb, est-ce que dinañ mën a nangu d'accord voté yooyu les projets de loi yi nga xamante ne ni Ousmane gën ma naan Ousmane Sonko sax, Khalifa ak Karim, ndax ñu mën a duggaat ci les listes électorales?
Xam ne Khalifa ak Karim moom dana war a duggaat. Waaw, man ak keneen ku mën a dugg tamit dafa war a dugg, parce que élection buñ ko waxee mooy rendez-vous la boo xam ne nit ñi da leen delloowaat seen sañ-sañ, mooy tànn sa bu la neex.
Mais est-ce que ñoom it duñu nangu ba ñu setal leen ba noppi ci condamnation yi ñu leen def ba noppi door leen bu ñu demee grâce noonu, est-ce que du indi yeneen i jafe-jafe, Omar?
Xam ne des fois fii ak élection tamit daa am yoo xam ne xaju fi. Bu dee ni élection yi day am le 25 février.
Incha Allah.
Tey jii Ñu demee ni élection. Loolu aussi tamit lu ñu doon ñaan la, parce que man xam lu may bañ. Bëgg dara ak safaan ga, maanaam vouloir quelque chose et son contraire. Parce que buñ fi leen fi waxoon amnistie, am ñu ne non, amnistie du yoon, parce que amnistie boo ko defee da nga yóbbaale géew ñoo xam ne bokk nañ ci nguur gi te defoon ay mboosor, kon nguur gi bu ko defee boppam la ko defal. Loolu lañ doon wax. Tey ji bu ñu defoon amnistie dinañ ko dingat, parce que dañ naan Macky Sall dafa bëgg a muccal ay nitam, daf leen bëgg a aar, moo tax mu dem amnistie. Parce que amnistie kenn du ko defal nit, mais da nga koy defal mbooloo wala nga defal ko ay fait. Léegi bu ñu bàyyee amnistie fi fële, wax ni article 29, 30, mais nañ ci yokk 31 ak yeneen article yoo xam ne day tax même ku dul Karim ak Khalifa mën a bokkaale ba ci Ousmane Sonko.
Khalifa Babacar.
Par contre sama problème du Karim ak Khalifa, mais ñaar ñoo xam ne dañ leen a topp ba daan leen ñu mën a bokk, ki nu daanagul dara ba léegi mbiram nekk ci procédure ñu bëgg ko cee rocc, te kooku moom mooy ndey milli gi, kooku mooy ki ñu déglu. Sénégalais bu la ci kenn nax, ñaari choix lañu amoon ci àddina, man loolu laa gëm. Mooy choix bu njëkk bi mooy ñi farak nguur gi Macky la ñu gëm, ñi farak opposition bi Sonko la ñu yaakaar. Mooy ñaari choix yooyu. Macky bokkatul, dama jàpp ni Sonko daa war a bokk dem mbëkkante gaa yi la Macky ki mu yaakaar mu teg ko ñu dem, parce que dellu ginnaaw mënut a weesu comme li gaa yi wax. Waa ji borom rasta yi nga jël sànq, kooku dafa wax lu am solo. Parce que dafa ne nga jàkka jàng ku mën a nodd noddal, loolu Abdou Diouf waxoon.
Noddal.
Nagam Abdou Diouf ci jamonoy socialiste ya ak code consensuel 92 boo xam ne dañoo dégg woon ci ni nan dem élection te kenn du bedd kenn. Ñu dem ba Sénégal ñu toll ci élection foo xam ne léegi danaan dañuy tànn diw wala diw du bokk ak diw du bokk, maanaam dellu ginnaaw bi ñu dellu ginnaaw ci démocratie. Loolu moom du ndamul président Macky Sall, ndaxte Abdou Diouf dafa teg jéego, Laye Wade teg jéego, Macky Sall dafa waroon def lu ëpp jéego yooyu. Mais moom bu ñu demee ba ci nguuram tey ñu toll ci naan nan tànn diw ak nan buñ tànn diw, nan rocc diw ak buñ rocc diw, pour man dellu ginnaaw la ci nguuru Macky Sall. Mais man soppi article yooyu dama cee ànd, pour man moo gën amnistie, parce que amnistie tey jii boo ko defoon li muy jur conséquences yi mooy bari, parce que bari na ci ñi nekk ci nguur gi tey jii du ñàkk ëllëg da leen war a topp. Mais am na noo doon defee amnistie, ñoom ñëpp da nga leen yóbbaale géew, parce que amnistie du benn nit du ñaari nit, mais ay fay yin jiñ ay nit moom ngay faase.
D'accord.
Loolu aussi tamit ci la, mais comme tamit bu daal na ñëpp bokk daal, man loolu laa gëm, parce que président Macky Sall li wolof di wax damay bañ mu dal ko, te moom dafa mel ne ñi ko wër loolu lañ bëgg, mooy Sàmba mën kanamam mën ginnaawam, te Sàmba moom mënta mën kanamam mën ginnaawam, moom na dem rek waaw.
Ni ñëpp bokk. Jërëjëf. Mën ginnaawam. Mën ginnaawam, c'est impossible. Oui. Oui, jërëjëf Omar, am na solo. Son bu mu mel ni sénégalais yi li ñuy ñaaw njort mooy que ni mënuñu gracier ku nga xamante ne ni dañuy wax ne dañ ko tuumaal dafa détourné ay daanaka milliards, bëgg a jël koo xamante ne ni ay condamnation ba léegi nii leeragul, wala ñëpp jàpp nañ ni moo ngi ci fichier électoral bi, nga gracier ñi bàyyi leen ñu dem, keneen ka nekk fee nga ne doo ko bàyyi mu dem.
Waaw, jërëjëf ma jigéen di rafetlu kàddu yi nga xam ne ñoom nga jël ci mbedd mi parce que da ci am solo, ñoom ci lañ bokk. Kon boog jaajëf. Xam nga dafa si ay boroomi xam-xam lañ te dañ ci daje koo xam ni day xam moom politique bu baax.
Xam di bu leen dégg rek xam ne sénégalais yi dama yow de, xam na li xew, xam na li xew di.
Xam nga bu dee kaawu Karim, man kaawu Karim dama ci am problème.
Muy
Karim dafa génn réew mi xaaju guddi.
dañ koo génne, moom génnul de.
Waaw, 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 mais buñ ko génnee itamit am na passe pour ñëwaat Sénégal.
Merci.
Lu tax ñëwut?
Ah, est-ce que amul lu ko fa téye?
Waaw, léegi problème bi ma am mooy kii ma njëkk a gis ñu génne ko ci kaso, mu génn rek jël jet privé dem. Léegi biñ koy tëj ay milliards la ñu présenté woon, moom la sàcc. Ñu dem ba ci biir génne ko réew mi. Léegi ba léegi communiqué wuñ ak sénégalais yi lu tax ñu génne Karim mu dem. Ba léegi même bu dee dañuy sàccul, ba léegi lan moo tax Karim nangut a dugg ci dëkk bi?
Amee neen dina ñëw parce que mooy candidat wu PDS kay ci élection 2024 yi.
Waaw, non, waaw, waaw, loolu ma lool, waaw, non, dina ñëw, d'accord, dina ñëw. Léegi loolu kon dama koy dugal ci Serigne Babacar Sy, dafa am ay wax yu mu waxoon. Xam nga gor du ñàkk ñànki, kon moo dal Karim, maanaam bàyyam ñàkk na rek mu ñànki dem.
Ok.
Léegi dem ba réew mi nekk ci benn jeu boo xam ni léegi ki fi bëgg a jógee, est-ce que am na ay pions yu fi bëgg a teg comme ni ko alaaj daan jàngatee, moo waral ñàkk-ñàkk yi la ñu dem ba jàpp ne war na mën a ñëw ñu teg ko fi.
Mais est-ce qu'il avait
Loolu benn jàngal la. Man am naa problème ci kaaw Karim Wade, lan moo tax ba léegi bi papaam ñàkkee pouvoir bi ñu génne ko réew mi, mu dem ba élection yi toll fii des ay 7 mois.
Mais est-ce que si coobareem la son yi bu le fait mu toog foofu?
Waaw, moom laa wax, moo tax ma ne lu tax même bu dul ci coobareem, bu fekkee ki ko teree duggaat ci réew mi moo ko baal alal ji, alal ji mu ko baal moomu ko, sénégalais ñoo ko moom. Président Macky Sall amul woon ay milliards yu toll noonu yu muy maye. Sénégalais yi ñoo ko dénkoon réew mi, mu amee responsabilité ci xaalis boobu. Bu ñu nee dafa am ku ko sàcc, am na droit topp ko delloo ko sénégalais yi, wala bu fekkee delluwuñ ko sénégalais yi, nit kooku noonu ñu bàyyi ko mu wëndeelu ci réew mi, am na droit wëndeelu fu ko neex ci territoire dëkk, mais amuñu droit di ko génne réew mi.
Mbirum Khalifa Ababacar.
Muy benn mbirum Khalifa.
Xam nga borom Ndakaaru Barthélemy dafa waxoon ni bu Khalifa demul, Ousmane Sonko lay jàppale. Te boobu doon nañ taxaw ñoom ñëpp ni Khalifa dafay dem force, mais nangoon na tenir discours boobu.
Mais boobu ànd est-ce
Keroog bi ma déggee Khalifa commencé wax naa bokk rek, ci la Barth jël beneen position. Kon mu mel ne kon it am na waxtaan wu nekkoon ci suuf woo yëgul, yëguma ko leen ci Sénégal yi yëguñu ko, ci nga ko commencé dégg. Waaw, léegi bi ñu demee ba ci biir encore, même Khalifa mi àndoon ak ñoom, bul fàtte ni Barthélemy ak Ahmed Aïdara am na lu ñu ñàkkoon biir Assemblée nationale. Xëccoo boobu la ci maay jiitoog man la ak du man, li ko waraloon ci la bokk. Ba xëccoo ba kii jëloon kees ga daw ak yéeg ak moom kii ak moom.
Ba Guy Marius Sagna.
Guy Marius sax taxaw ci kaw table ja. Léegi ah, est-ce que bu ñu dugalee loi bi foofu, ñi Alaaji doon wax naan duñ ko voté parce que Khalifa ponkal la, ñee am na ñuy ponkal, ñee est-ce que dinañ nangu? Waaw, mu bokk. Mais est-ce que waa Yewwi ñi nga xam ne itamit ay député Ousmane Sonko lañ wala député Yewwi wala bokk Pastef lañu, est-ce que frustration bi am ñoom itam dinañ dooleel Khalifa Sall pour mu bokkaat ak li fi xew lépp?
Ak waa Wallu aussi.
Waaw, ak waa Wallu.
Bëgg nañ ñu voté.
Léegi moo tax ma ni dana jafe trop pour ñu bokk ci élection yi. Man daal jàpp naa ni moo xam article la bi mu mën a doon bi indi lii ci réew mi la ñu waroon di dindi. Ku sàccate alalu Sénégal ban saytu la ba mu leer ne delloo nga alalu Sénégal, soo amee caution bu la may mën a may nga bokk ci élection yi te Sénégalais yi wóolu la ñu jox la réew mi. Mais teg ay articles yoo xam ne Non, moom laa la wax, dama ne la bu fekkee dañ la jiiñ alal joo xam ne da nga koo sàcc, ñu saytu ko ba nga delloo ko, bu fekkee amaan nga caution boo xam ne sénégalais yi moo dafa am nu ma waxee, sénégalais yi wóolu nañ la.
sàcc ay milliards.
Xam nga man tey ki sàcc sama alalu réew, buñ ko saytu woon ba ni moo ko sàcc ba delloo ñu ko, man su ma yoree sama carte du ma ko jox. Moo tax ma ni sénégalais bi bu demee ba
Ma ne la ku sàcc alalu réew mi mu avoué ne moom moo ko sàcc ba fay ko, kooku est-ce que sénégalais yi dinañ nangu aussi di ko joxaat réew mi?
Non, xam nga nit ki du avoué ne man maa ko sàcc. Enquête bi mooy ñëw, enquête ba ne ko yow yaa sàcc, même bu nee ko yow yaa ko sàccet, ñaata nit nga gis ñu dugg kaso ci ay motif, buñ génnee, même bu nee loolu lañ leen tëjee, buñ génnee dañuy wax non du man de, pourtant dañ maa collé motif. Dama ne képp ku ñu tëjee ci sàcc alal, même bu ñu la tijjee nga amaat caution boo mën a demee, bu la sénégalais nangoo joxaat seen réew, nga jox leen ko. Moo tax benn jour ma am ko ma waxal ci wax ci téléphone, ma ni ko maa ngi wat ci Yàlla ne président Macky Sall fii ma toog nii nii nii, bu amoon lu mu gën a wóolu ci réew mii ci ñi mu seqal politique bi, bu dee ci kóolute la, Ousmane Sonko la koy dénk.
Wallaahi lancé.
Waaw, mais nag lu tax nangu koo bàyyi ak réew mi problème la ci man, mais bu amoon lu mu wóolu di xool ku wóor pour mu dénk, Ousmane Sonko la koy dénk, waaw.
D'accord, jërëjëf son bu message bi am na solo. Macha Allah, ñu ànd ak Soukey Mbaye rek, comme waa Benno Bokk Yaakaar ñoom itamit dañu bëgg samp seen candidat ba léegi nii, comme nañu jox président bi carte blanche, ba léegi nii mënaguñu xam kan la. Mais bu génnee balaa ñuy àgg ci jeudi bi ñuy commencé saytu li nga xamante ne ni moo di mbirum Khalifa Sall ak Karim Wade, est-ce que jàpp nga ni dinañu voter boobu les projets de loi?
Ah mais yow tamit ki nga xam ne rek moom moo di Karim ak Khalifa danoo war a bokk. Loolu moom c'est forcé.
Dañu war a bokk.
Waaw, danoo war a bokk. Normalement moom président dafa war a bàyyi ñëpp bokk. Muy Ousmane Sonko, muy Karim, muy ki nga xam ne rek moom moo di Khalifa Sall. Benn Karim mi nga wax dafa ni ñu koy waxee ñànki ñànki du loolu, xëy na dañ ko génne réew mi mu daw wala mu dem bëggatul ñëw. Voilà, parce que am na lu ñu ko waxal te buñ ko seetee ba seet li ñu doon wax lépp nee na gisuñu ko ci ñoom, loolu yàgg nañ ko dégg. Donc au fur et à mesure ñuy dem ñuy gis ni Karim Wade deful dara, donc moom lan moo ko téye fi nga xam ne rek mooy fa mu nekk? War naa mën a ñëw.
Mais est-ce que tamit bëgg a bokk ci élection suka nga bàyyi durant toutes ces années Sénégal nekk ci ay jafe-jafe, nit yi di daw di génn, nga nekk foofu nga toog Élection yi nekk na jonn nga
ba heure bu la neex. Mais mun parce que xam nga tey ku sa wujju di sëlam doo set. Xam nga tey ku sa wujju di sëlam doo set. Benn Karim Wade mi ngi fi. Am na koo xam dañ koo teg carrément ni ko yow doo bokk, te moom normalement dafa war a bokk.
Kan la?
Muy sa Ousmane Sonko.
Kan moo wax du bokk?
De dañ dafa xam ne dañ ko jël barricade ko, kon kenn gisagul moom ci moom.
Non, Souka.
Koy wax li ñu ko wax dëgg la.
Ñoo ko wax.
Waaw, waa APR yi da ngay dégg ñu naan Ousmane du bokk.
Bàyyi bu ma boo ma kiiwee rek damay jaxasoo.
Ah de.
Voilà, da ngay bàyyi rek ma jaxasoo sama classe, voilà. Kon donc moom mi ngi ko jël barricade ko te normalement dafa war a bokk. Moom dafa war a bokk. Ki nga xam ne moom moo di Karim Khalifa, moom nee na moom nu mu bokkee baax na.
Naa bokk rek.
Waaw, moom na bokk rek, muy amnistie yeeg mu ñàkk amnistie yeeg rek, moom nee na na bokk rek. Te bu bokkee tamit, ki nga xam ne moom moo di ki ko daan jàppale muy borom Dakar, te moom Dakar nee na moom Ousmane Sonko moom bu Khalifa Sall bokkulee, moom mi nga xam ne moom moo di Barthélemy dafay ànd ak ki nga xam moom moo di Ousmane Sonko. Ñu dem ba au dernier moment ñu gis fi xew.
Kon donc bu Barth, kon dañuy essayer nan xool rek, kon bis bu Khalifa Sall bokkul, kon moom nan lay def?
Kan Barthélémy Dias.
Àdduna dafa doy waar de, gudd tànk. Gis nga kii wax na torop lu am solo, nee na Macky Sall am na ku mu wóolu, bu dee wóolu na kenn rek la mën a wóolu, muy Ousmane Sonko. Loolu avis bu baax la, parce que day koo xam ne gis nga dañ ne ñaari bakkan yu gudd mënuñoo, ñaari kuy yu mag mënuñoo bokk mbalka. Moom benn mën na ko wóolu lool, mais est-ce que lu ci ginnaaw kenn xamul lu ci ginnaaw. Te Macky Sall buy ñëw surprise rek la, parce que lii yëpp ay surprise yu ñëw ci moom la. Nan jàppee noonu.
Incha Allah. Alaaji, est-ce que mën nañu njoxtu ci député Benno Bokk Yaakaar ak waa Wallu waa Yewwi ñu am possibilité mën a votel boobu modification L 29 ak 30 pour ñu mën a duggaat ci code électoral bi?
Waaw, xam nga man tey boo seetee wax ji yëpp, dañ naan na ñëpp bokk, na ñëpp bokk, na ñëpp bokk, na président fexe ñëpp bokk, na président fexe ñëpp bokk. Président bu mënoon a bokk moom day bokk, maanaam moom mënut a boole boppam ci bokk gi. C'est que maanaam dafa mel ni moo yor carte yëpp. C'est que loolu mooy prensaay Problème bi nga xam ni mooy problème, maanaam sénégalais yi prensaay dañuy raisonner comme si président Macky Sall moo yore carte yi.
problème bi.
Dafa am carte yu mu yorut yoo xam ne bii du ay kartam.
Muy
Maanaam jeu bi muy jouer day dox, dafa am keneen koy dox, dafa am ñeneen ñoo xam ne nag dañ leen di dox, ay pion lañ rek, maanaam duñu lenn ci carte gi. Njool nag Karim ci la bokk, Khalifa ci la bokk, ñii mu dajale yóbbu ci Moustapha Niass ca lañ. Ñooñ ñooy ay carte président Macky Sall. Président Macky Sall fi mu toll nii tey ci biir jeu bi, bu fekkente ni man dama jàpp ni moom bëgg na sauver boppam, day dëppaat carte gi. Bu fekkente ni mën na jouer dëgg.
Dëpp ko ci naka?
Waaw, parce que ki ne naa bokk, dañuy jël ki ne naa bokk rek.
Naa bokk rek, nu mu bokkee rek baax.
Naa bokk rek, am na lu nekk ci xelam loo xamante ni da koy nëbb ba tax mu ne naa bokk rek. Bu paree nag, bu demee ba am li mu bëgg, mën naa wane boppam. Bu wane boppam ndax dana jariñ président Macky Sall, parce que am na lu ñu ko def loo xamante atteindre nañ ko, laal nañ ko ba président ba mu ñëwee di ko seet si, mu koy jaale ji, am na photo boo xam ni gis nga na mu mel, am na lu mu denc ci biir xolam. Léegi naa bokk gi muy naxat nag, defe na ni président Macky Sall xamut
Kon naa bokk gi mu wax ci kaw, ñun kese moomuñu ko.
Waaw.
Ñun kese moomuñu ko quoi.
Naa bokk boobu président ko moom. Moom boppam.
Ah ouais? Ah, ñun la ko wax kon.
Day naxante pour bokk.
Tey
Keneen ki muy Karim Wade.
Laaj yaa ngi génne ci ay stratégie de.
Non, Keneen ki mooy Karim Wade.
Ah, mais wax na dëgg.
Ah.
Karim Wade tey, li nga xamante ni bi tey moom moo jaar nii, bu fekkente ni bi dañuy teg ñaari hypothèse yëpp, bu fekkente ni bi dil la boo xamante, parce que dañ ne Karim dañ ko àtte, fi ñu ko àtte, cour bi ñu ko dugal moo tax nit ñi sax am ci moom cofeel. Dama seetaan moo di ñaa mu ne Karim Wade fi ñu ko àttee ci boppam moo jaarul yoon, moo tax sax nit ñi am ci moom cofeel, mais mënoon nañ ko àtte ci yeneen kii yoo xamante ni bi dañ koy tëj. Yaa ngi dégg, mu ne te dañ koy tëj, mais buñ ko dugalee CREI yi ba noppi di ko wax waneel preuve, bu boobaa Sénégal loolu xamu ko. Léegi looloo tax sénégalais yi dem ba mujj gi jéppi waa CREI yi. Mais nee na buñ ko àtte woon ci juridiction yu normal yi, ratt lañ koy def ci kaso bi. Kon ñoom ñoo ko àtte foo xam ni ngir ñu am mbëggeel ak cofeel ci Karim Wade, porox ndoll la. Yaa ngi dégg, mais dafa am yeneen, xam nga pare saay mën ngeen a tàmbalee benn mbir moo xamante ne bi defoon ngeen lenn, mais mën ngeen a dem ba ci biir am yeneen yu xew yoo xamante ne bi day tax loolu kalaate sax. Ba tey jii mën naa ànd ak yow ñuy def benn di man ak sukaa, ñu dem ba ci biir déggoo woon nañ ci commencé, mais meroo am ñoo xamante ni bi tey finalement dootul nekk ci sama kii. Donc boobu tamit wóorut. Waaw, ci président Macky Sall. Karim Wade ban angle lay ñëwee bu jotee nguur gi tey mën na bañ a wóor, parce que am na ñoo xam ne mën nañ ko doxaloo deneen ak deneen ak deneen. Léegi boo ñëwee ci ñii nga xamante ni ñooy waa këram gi, moom fexe na ba duñu falu. Loolu nag waaw, moom moo ko liggéey. Moom fexe na ba waa këram gi mënuñoo falu.
Lu tax loolu?
Waa ci ni mu dundee parti bi, ni mu doxalee, ni mu def, moo tax bu jëlee parti bi dénk ko Moussa Niasse ne ko tàntal tànnal ma, mooy wane ne amut yaakaar ci ñii. Ñooñu nag man li ma jaaxal mooy ñooñu Le fait que ñuy dem ci Moustapha Niasse mu di leen déglu moo tax ma xam ni ñii ñoom jaruñoo jox réew. Parce que ñoo xamante ni bii xamuñ ni kii di leen yóbbu ci Moustapha Niasse wóoluwu leen, te ñoom yëguñ ni ñoom ñii waa ji wóoluwu leen, mu dénk leen mag moo xam ni mën naa wax dara fàtte ko, wala nga wax ko dara dootu xam li nga ko waxoon.
Ah,
Ñu dem ci moom di ko mag nag mag la Yàlla nag
Mais Moustapha mi ngi
Mais est-ce que tamit
Mais am na stratégie politique de.
mag la.
Alaaji, gis nga son excellence monsieur Macky Sall
Mag la. Day mag la nag.
Waaw, nee na woon waa ji maag
mën nañ duy gars yi comme ni mu
Waaw.
sa baay la woon de.
def si affaire
Léegi
Troisième mandat.
troisième mandat bi ñooñu mu teg noonu cinq yooyu mu teg noonu sax man waaw.
nag may ma yeggale. Léegi foofu mooy li nga xam ne maanaam wane na ni moom ñii moom mënuñoo falu, moom
Waaw.
Jiite.
fexe na ba ñii mënut a falu. Léegi kon donc ñi ngi séentu falu gi ci Idrissa Seck tamit détruire na ko ca ba mu ko woowee fële ba dugal ko ci kiyam boobu la ko jaxase.
Keneen.
Fi mu toll moo tax muy wëndeelu naan chef de l'opposition, mais xamut ci lu mu ne moom.
Ba mu ko woowee ba dugal ko fa.
Yaa ngi dégg, mooy ba dugal ko conseil.
En conseil économique.
Waaw, ba mu ko fa dugalee boobu la ko yàq. Yaa ngi dégg, moo tax muy wëndeelu moom naan conseil économique. Fi mu toll yaakaar na ni appareil bi day wadd mu for ko te xamul ndax na boobu. Léegi nag man dama xool ci benn angle.
Mooy.
Bu ñuy xool ci angle bi nga xamante ni mooy kii tey président Macky Sall fi Ousmane Sonko toll ci politique daf cee liggéey lu rëy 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 rëy. Tey li Ousmane Sonko am ci politique bu mën a taxaw ne tëgg leen nit ñi tëgg, président Macky Sall da cee liggéey lu rëy rëy.
Président Macky Sall la.
Lan la ci liggéey lu gën a rëy? Lu tax pareen saay li Sénégalais yi di gis yépp ne lii du yoon ñu teg ko Ousmane Sonko. Loolu mooy dafa mel ni da nga naan bëgg leen nit kii, xool leen ni ma koy jaayee doole, xool leen ni ma koy kii, xool leen ni ma koy kaaye.
Wallaahi.
Comprendre nga? Te man leer na ma ne li son yi bu wax dafa nekk wax bu am solo.
Lu am solo
Président Macky Sall bu yoroon kóoluteem, maanaam jor kiyam bi di ko dénkaane.
Ousmane Sonko la koy dégg.
Yaa ngi dégg? Ñu ne ko kii du la wor, kii du la wor, kii du la wor. Ñoom ñett ñu Ousmane Sonko bu ñëwoon ne ko man du ma la wor, kii ne Karim Wade ne ko du ma la wor, Khalifa ne ko du ma la wor, waa partem ne ko du ma la wor, Ousmane Sonko ne ko du ma la wor.
Khalifa Babacar.
Wóor na Yàlla bu tëddee ci néeg bu Ousmane Sonko bi lay gën a gëm.
Dëgg la.
Parce que dana xam ni kii jayu ko, waxu ko lu ko neex, kiiwu ko.
Waaw.
Waaye ñële nag xam na ni mën nañuy yeeru ba ne ci ciix.
Naa bokk rek.
Fayu.
Rawatina naa bokk rek, c'est très dangereux naa bokk.
Très dangereux. Waa Alaaji, en 30 secondes bu ñu fexee
Te Barth moo ñëw leeralaat mbir mi.
Leeral
waaw.
Barth moo ne dama ne us maanaam daf ne ko ma ne sama doomu ndey, maanaam ni mu ko waxee ba Ousmane Sonko ba ne ko nañu fexe ba kii bu kii bi kiiwee
Waaw. Waaw.
Jàllee
ñu jox la ko.
après yii yëpp ñu dindi ko.
après nga ñëw.
Maanaam dil bi ñu doon dil sax Barth wasaare na ko.
Am na lu ñuy préparé. Waaw.
Mais deal bu garaaw sax.
Voilà.
Muy liñ la teg ñu teggi ko, liñ ma teg ñu teggi ko.
Waaw, liñ ma teg ñu teggi ko.
Bu ko defee nga nekk président assemblée nationale.
Léegi nag bu boobaa nag léegi nag xam nga ñu teggi ko, waaye ki ñu ko teg lan lañ koy teg?
Waaw.
Loolu waxu ko.
Ah, waaw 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 waaw.
Loolu nag la waroon a indi nag, parce que bi mu waxee lii ba pare war na wax ji li tax wax ji
Waaw.
Non, mais doomu ndeyam lay wax de.
manqué. Tey bu ma sooy bu tegee problème, bu ma sooy bu tegee problème, bu ñu sooy bu tegee problème, ma
Li doomu ndayam yow it nag tojal fii.
Waaw.
ñëw ne la Omar nañ waxtaan ak moom, amul problème.
Waaw.
Bu fexee ba sukaa falu li ñu teg nii yëpp ñu tegg ko, mais dafa des après moom nag lan lañ ko war a teg.
Dinañ ko def noo xam ne. Merci. Oh, c'est que non non, sérieusement du loolu de
So Alaaji, yaa ngi indil problème Khalifa de.
Mais
kii
Alaaji
ça
yow nga tàkk
mi.
daa am lu ma bëgg a laaj.
maa ngi génn.
Waaw.
Xam na tey jii Macky Sall daa am tamit foog nga nangul ko leen, daa am fu mu dugal gars yi te gars yi kenn mun ci rëcc.
Waaw muy.
Mooy ci Assemblée nationale ñoom ànduñu wàllu waa Xalifa yi ak waa Yewwi yi farak Sonko.
Waa Yewwi, waa Benno Bokk Yaakaar, moroomam.
Mais problème mooy ku ne dafa soxla boppam pour ëllëg. Parce que assemblée la ñuy àtte lépp te ku ne da nga soxla député sangam sangam pour
Doy na waar daal.
Non
mën a am li nga bëgg. Est-ce que parce que démb gis nañ Abba Mbaye bi mu génnee rek Yewwi la dem te loo lan wax waa Xalifa yi bokkatuñ Yewwi, mais démb bi ñuy def conférence de presse bi ñoo ànd, xam na
non non mais waaw, mais am na waaw, xam nga ñooñu, xam nga ñooñu, xam nga tey xam nga ñooñu Omar,
Waaw.
loolu tam problème.
ñooñu nga xamante ni dafa am ñu gëm ni seen problème ci assemblée bi lay réglé woo.
Du ci réglé wu.
Yaa ngi dégg, mais am na ñu gëm leneen lu dul assemblée bi ne fa la seen problème di réglé woo.
D'accord.
Te loolu nag il faut nit ñi bàyyi ci xel.
Ça Omar tëjal foofu sax.
Te tamit assemblée il faut mu tenir compte ci loolu que ni réew mi dafa toll foo xamante ni fii tey ñoom ñooñu lu ñuy voté war nañ ci sóor askan wi. Parce que nag la ñuy dialogué ca assemblée nationale, la ñu dialogué ba yóbbu ko fa, loolu mën nañu fee jural ay jafe-jafe.
Dëgg la mel.
D'accord.
Waaw, donc il faut que ñu bàyyi xel bu
D'accord.
Jeex na tàkk Mbengue.
baax a baax ci yëf yi.
Jërëjëf. Jërëjëf Alaaji, am na solo suka.
Macha Allah.
Même bu yooyu yëpp jàllee nag, li des mooy askanu Sénégal, ndax ñoom ñooy samp ki nga xamante ne ni mooy féetee ca boppu réew ma, parce que tamit même bu ñu voté assemblée ba mu jàllee, la ca des askan wi ñoom ñoo koy décider.
Da koy voté.
Kon nag suka, nañu ñaan jàmm rek, affaire yi ñëw si jàmm, kenn bañ
Amin, amin,
Incha Allah.
cee mer, Ñëpp mën a bokk, ku ñu jiital rek nga xam ne loolu mooy sa wërsëg. Di leen jox dig daje suba ak jàmm ci beneen actualité, incha Allah.
Merci beaucoup ma jigéen, ci li nga xam ne rek mooy indeeti nga ko mu amati loolu solo.